Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibou Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business. Indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu, mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Ñambour Production.
Nga contribuer ci li nga xam ni mooy li xew ci réew mi, report des élections, report de l' élection présidentielle, lan la ci Baye Balla Mboup mën a wax?
Waa, li ma mën a wax d'abord mooy ñun ñëpp li ñu war a def, képp koo xamante ni déemu réew, doomu réew mi nga, di yeewoo ci réew mii, nga dox ci jàmmi réew mi.
Jàmmi réew mi.
Ndax jàmmi réew mi moom mooy indi stabilité ci réew mi. Réew mii di Sénégal, askan wi ñoo ko moom.
Ndeysaan.
Ñoom ñooy def seen choix. Ginnaaw bu Yàlla choisir ba pare, ki war a doon njiitu réew bu Sénégal, askan wi ñoom ñooy tànn ki leen war a jiite. Ci kaw tànn boobu ñuy tànn ki leen war a jiite, xeex ak xuloo waru cee am. Waxtaan ba déggoo moo gën a wóor, waxtaan ci jàmm. Réew bu amul stable, bu amul jàmm, du mën a stable. Sëriñ.
La paix avant tout.
La paix avant tout. Jàmm dafa neex. Boo xoolee réew mi, boo xoolee 5 ans, ah, ñu ngi dugg ci 5 ans yoo xamante ni réew mi amul stabilité. Coow, coow, coow rek, coow.
Dëgg la, am njaay indi jóg.
Arrangé wul askan wi. Boo xoolee tey jii, boo jeunesse bi, bu naan réew, jeunesse bi moo tax. Réew moo gis muy dox ci àdduna bi rek, jeunesse bi Ñoom ñoo ko doxal.
am na ci solo.
Bu ñu demee ba jeunesse bi ñu ci bëri amatuñu yaakaar, amatuñu espoir ci réew yanu nekk. Moo waral tey ñuy dugg ci gaal yi di dem feneen ak feneen, ñuy jaar ci yoonu Nicaragua di dem feneen ak feneen, parce que ci yeneen i réew lañ ko yaakaar. Et pourtant fii ci sunum réew, am na ci xale yoo xamante ni ñu ngi fi, ñu ngi tedd. Xale yi dañu dem ba dañuy dund loo xamante ni dafa metti. Gisoo loo liggéey, gisoo ci loo jàpp. Marchand ambulant yi dañu bari léegi, di foo tourner ci réew mi càq-càq la. Li ko waral mooy xale yi amatuñu pexe. Saa bu nu xëyee ñoom ñu ngi wut pexe. Pexe bu nu jaar pour dimbali seeni waajur. Koo ci gis xolam la ca nekk mooy dimbali, dama bëgg a dimbali Sama waajur.
sama waajur.
Dama bëgg a dimbali sama ndey, wala dama bëgg a dimbali sama baay. Fu ne ngay jéem a jaar. Xam nga ni booy jaar tey jii ci Méditerranée bi, jaar ci océan bi ngir dem ci beneen réew, Jaar ci désert bi.
jaar ci désert bi.
Xam nga loolu, sëriñ, lu ko gën a metti amul.
Doy na waar.
Li ko waral mooy da ngay nekk ci kër, judd ci kër, màgg ci kaw kër, sa ndey yar la, sa baay yar la, nga dem ba toll ni nga war a toll, nga war leen a dimbali, doo am dara loo leen jox. Da ngay xuba xëy suba jàkkaarloog sa yaay wala jàkkaarloog sa papa, doo am loo leen jox.
Compliqué na de.
Des fois sa yaay moo lay woo ba nga ñëw ci magum jëm, quelqu'un qui est majeur et vacciné. Sa yaay wala ba nga ñëw jox la ndékki ci pet te kenn du ko yëg. Xale yi bu ñu yàggee, loolu moo tax ñuy fippu. Moo tax nanu jàppale xale yi, nanu jàppale jeunesse bi, nanu defaraat réew mi. Réew du naat mukk, sëriñ, fekk xol yi laabul.
Réew du naat fekk xol yi leewul.
Fekk xol yi laabul. Pour réew mi naat, il faut ñu laabal xol yi.
Mu nekk lu am solo.
Il faut ñu laabal xol yi. Il faut ñu joxante cër.
Cër.
Il faut ñu joxante loxo. Il faut ñu woote jàmmi réew mi. Jàmmi réew mi am na solo de.
Am na solo de.
Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh dane woon bu nu ñaan mukk suñuy ëmb mucc ci ah.
Na ni ñaan Ci suñu ëmb yëpp mucc.
nanu ñaan gaal gi mucc. Nee na bu gaal gi muccee, Suñu ëmb yëpp dana mucc.
Dëgg la.
Te yow di nga mucc, sëriñ.
Dëgg la.
Dinaa mucc. Réew mi bu amul stabilité, bu amul jàmm, yow doo tranquille.
Dëgg la.
Man duma tranquille.
Macha Allah.
Kon ñu ñaan jàmmi réew mi. Jàmmi réew mi am na solo de.
Am na solo.
Jàmmi réew mi nag, li koy indi mooy nanu waxtaan.
Nanu waxtaan.
Réeroo amul.
Ñàkk waxtaan.
Ñàkk a waxtaan a am. Waaye bu waxtaan amee rek, juboo mën naa am.
Ñàkk waxtaan am, bu waxtaan amee jubóo mën naa am. Dinañ ci ñëw, xam naa tuuti ci kanam ma bàyyi Safara mu wax ci report de l'élection présidentielle bi nga ko déggee.
Waaw, man moom
Xam naa ne amoon ngay projet. War ngaa dem nekk garde de rapproche wala.
Waaw, parce que maa ngi suma carte professionnelle, maa ngi suma diplôme. Mais suñu monsieur président, suñu président Macky Sall moom, am nañ ay kaddu yu ndaw yu ma ko bëgg a dénk.
Ndeysaan.
Waaw, parce que gis nga nit.
En tant que citoyen.
Voilà, soo jiitee ab askan, setal sa kàddu, taxaw fu wóor ne élection yi parewuma pour bokk ci, ba nit ñi di dundee yaakaar, bul dëppaat carte gi di wax yeneen wax, parce que nguur neex na trop, mais nguur day jeex. Jeexal nguur ci lu rafet moo gën nguur foqati yëfam ci lu ñaaw, parce que ñun Sénégal jàmm rek lañ fi bëgg, jàmm rek lañ fiy sàkku. Parce que ñun ay ndaw lañ, ay avenir de demain lañ. Te boo xoolee li nga wax sànq, suñ koñ dama fa reconnaître quatre morts yoo xamante ne ni ay jeunes lañ, su may morom, te ci gaal gi lañ décédé. Ñii bàyyi ay soxna, seen i njaboot tumranke, seen i soxna tumranke. Lan moo ko waral? Métti métti Sénégal. Bàyyi bala man mi di wax ak yow, sareet laa doon dawal buur géwal. Mais dama dem ba suma diiñ bu si ta xam ne man ak moom ñoo defandoo suñu enfance lépp, mu yor fasam, ma yor sama fas.
Copain la moom.
Waaw, suñu borom doon suturaal, mais dañoo dem ba mënatuñoo am jàmm ci sareet yi, comme niñ koy xañee ambulant yi, di ko xañee ñiy jaay si trottoir tëli, di damm seen i table, di jël seen i marchandise du yóbbu. Man defeere nañ ma ndaxte bu suufu géej. Xeex ak naag fekk gendarme, waa environnement, ñu téye ma fi, téye fi ku mel ni Njambaan ak Lamine Binu, te lépp bañ a agressé, bañ a foqati yëfu jàmbur.
daan doole,
Parce que ndaw boo nekkee ci dëkk, da ngay xool luy rafetal dëkk bi, luy taaral dëkk bi, nga ciy dox. Yàlla xam na loolu. Bi ma reconnaître, gis suma quatre copains yooyu décédé ci gaal gi, dama tëdd defaat jàngat, parce que ku sañoon doo bokk ci loxo bi def ni, loxo bi def nii rek ngay yore di joxe. Waaw, parce que ñu may la nga nangu neex na trop, mais yow ngay maye daf koo gën, parce que Sénégal dafa lëndëm lëndëm goo xamante ne ni ñun citoyen d'origine yi war nañu lan la quoi, leeralal ñu, leeraluñu ko suñuy nopp. Parce que mënoo nekk ci dëkk, nekk citoyen d'origine, sa papa juddoo fi, sa yaay juddoo fi, nga juddoo fi, yor nationalité sénégalais, munoo fay ko droit de citoyen. Boo xiifee doo lekk, boo feebaree doo faju.
C'est grave.
Dëkk buñ la xañee lépp, war nañ la mën a yombalal dund, yombalal la hôpital nga feebar faju. Bàyyi bala suñu papa yeeg suñu yaay yaa ngi dee rek, te lépp ñàkk moyen moo ko waral. Te ma xamal la ñaari kàddu: médecin ak médecine yu ñàkk yar, yu ñàkk teggin ñoo nekk ci hôpitaux yi. Dama koy wax parce que dama koo dund ak ñoom. Bàyyi ba bàyyi kii buur géwal, da ngay feebar ñëw, ñu nekk urgence, ñu teg la ci sariyo. Xoolal, da ngay gis médecin dañ lay romb di va et vient, duñ la lijjanti, duñu xool yow lan moo la fi indi ak ci yan conséquence nga dal ak ci yan métit nga toll ba ñu indi la fii. Avant tout ay ordonnance lañ lay jënduloo, kan la fi àndal, taabul yi liibaragul, nga gis doomu millionnaire bu jóge fële ñëw ñu jox ko taabul. Yàlla xam na loolu. Di commerce ci biir hôpital pour lan? Médecin wala médecine faj moo tax ñu indi ko ci hôpitaux, ngir bu citoyen bi ñëwee ak jàngoro mu mun koo recevoir, accueillir ko, di waxtaan ak moom wax ju neex, di ko delloo si. Kooku bu amoon lu koy métti à 100 %, 50% yi mun na wàññeeku, parce que niñ lay accueillir, di la wax wax ju neex, di la raay, di la delloo si. Dama defaat jàngat, ma xool benn documentaire, ma gis suñu nasaraan si rek bu ñu lay pikiir, duñ ñëw rek firi pikiir bi, seringue bi du ko jam ni ngay tiit sa fit di dem de. Dañ la naxtaan, di la raay ba cuuj la ko, rocc ko, teg ko si palaat bi nga koy doog a gis. Mais ma koy naqaru, du ko métti loo, parce que ñun mënuñoo dëkk ci dëkk bi.
Ba léegi
te jëriñoo woo dëkk bi. Tey doomu dëkk bi, ay nasaraan di jóge fële di ñëw, ëpp ñu gëdd suñu dëkk. Ay étranger jóge fële ñëw occupé suñu dëkk. Waaye bàyyi bàlla boy buur, man heure bi waroon ma fekk ma am terrain, tabax ko, yor oto di dawal comme samay morom. Mais boo xoolee suñu situ Géejawaay bi ba Tivaouane Peulh, étranger yi ñekk ñoo ko jël. Du ma cité nag ay xeet di tooñ, mais ñoo xam ne juddoo wuñ ci dëkk bi, dëkkuñ ci dëkk bi. Ñooñu fi ëpp gëdd, ñooñu fi ëpp cër. Ñaaw na trop, ma koy naqaru trop. Du wax monsieur le président nag mu xam ne ñun ndaw ñi ñoo ko faloon teg ko fi, mu setal ay kàddoom, li mu waxoon na ko continuer, bàyyi suñu dëkk bi mu nekk ci jàmm. Parce que ñun mun ñu ñoo dund, ñu féexuñu, lekk ñu, naanuñu, ñu ñuy teg ay fitna, di ñu dóor ay lacrymogène ba suñuy papa di ci dee wala suñu yaay. Ñu feebar tëdd ci biir kër yi, saxaar si di leen fa fekk di leen sonal. Te xoolal lacrymogène yi ñuy dóor peuple sénégalais bi. France gi mu jógee dañ ko fa interdit. Léegi ñoom ñu récupérer ko pour torturer si doomu Sénégal yi, xoqatal doomu sénégalais yi, fitnal doomu sénégalais yi. Pour lan?
Buñ yaakaaree ne day yomb ci ñoom, dañuy nax seen bopp de, parce que Sénégal gi réewum teranga la de. Te suñu teranga ko ñu ko nar a xañ, pare nañ pour jox la suñu bakkan bi, muy man, muy sama morom, muy peuple jeunesse Sénégal bi yëpp, muy ndaw ñi. Pare nañ pour joxe suñu bakkan parce que suñu mag yaa ngi dem di dee.
Waaw, léegi Léegi Dogguma la bu Siteu kii nu ko waxee ti Safara, Mbaye Diop Safara, dogguma la, mais pare nga pour taxaw pour jox sa bakkan si réew.
Suñu rakk yaa ngi dem di dee. Mbaye
Mais bu ñu demee ba nag ñuy woote dialogue ak waxtaane jàmm réew mi, Mbaye Diop en tant que porteur de voix, nan la ci taxawee?
Li askan wi bëgg rek, parce que ku sa mandat jeex da ñoo war a abal keneen ñëw, ñu xool ndaxam wax ji ñuy gëmloo dina ko defool du ko def. Parce que buur, Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne ressource bi fi nekk, port international bi fi nekk, war na mën a dimbali doomu askan wi. Ñun ay ndaw la, ñun méttiwul ah, parce que ñun Yàlla suñu borom may nañu ñu ngeeg suñu wér. Ñun mun nañ dem di ñafe di ñëw. Mais xoolal sa papa doon kilifa, sa yaay doon kilifa, di xëy fajar di yenu paanu jën di jubali marché poisson. Sa papa di xëy fajar di jubali Dakar di journalier pour dundal ay njabootam. Ba kañ?
Mais loolu devoir la, loolu tamit devoir la de.
Devoir la, mais non.
Parce que tamit liggéey
Comme nu ma ko mën a waxee mooy affaire buñ ko décentralisé woon, ñun ñu mën a am ci luñ jafandu lu wóor, di ñàkk di indil suñu waajur. Suñu waajur dañuy tëdd noppalu, noppal seen bopp. Parce que âge bi ñu toll nii, loolu la ñuy sàkk ci ñoom, loolu lañ soxla ci ñoom. Ñoom ñu toog, ñun ñuy dem di wuti di leen indi. Mais Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne da ngay soxla 15 tëlla.
Macha Allah, am na solo. Dinañ ci dellusi. Mu ngi noonu. Kon loolu maanaam cri du cœur laa ko mën a tuddee. Xaw ma dafa ubbi beneen angle boo xamante si dañu ko jëmale woon ci li nga xam mooy report de l' élection présidentielle, waaye gis nga li mu développé, mu nekk loo xam ne lu am solo. Xam naa kilifa yi nga xam ne ñu ngi seetaan dinañ ci bàyyi xel. Sans plus tarder, comme ni nga xam ni moom la kii yé.
Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibou Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business, indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Ñambour Production.